Dalee sant ki nga xam ne nii mooy Ami Fall bi nga xam ne nii yaakaar naa ne lii am tey ci Jakarta yi moo ko piloté ba ko fii, ndax doon nañ ci liggéey bu bari. Sant monsieur le ministre bi nga xam ne tamit mooy moom la nekkal di ànd ak ñoom ci liggéey lii nag. Dañuy def leen lu di koy rafetlu, di ko kontaan, ndax ku ne gis na ne mbas bi nga xam ne moo xew ci àdduna, xew ci Sénégal, ñëpp la laal, amul kenn ku mbàyyiwul, rawatina ñun ñi nga xam ne conducteur de Jakarta. Mu nga xamee nag ñoom dañoo dajaloo woote ñëw yëkkati ndimbal pour jëmale ko ñun. Vraiment dañuy def lu di ko kontaan, ndax kat ñii ñu koy jox soxla nañ ko lool fii ñu toll nii tey, yelloo nañ. Jàpp naa ne affaire yi tàmbalewul foofu, projet bi daanaka lu gudd la, te moom tàmbale woon na wax ko ministre recevoir woon nañu pour que nan lay fexe ba jàppale ñu lii nga xam ne nii suñ liggéey bi ñu nekk ñu koy amélioré, lu demee ni ci ay permis, ay équipement yoo xam ne nii koy ñuy liggéey ak carte grise, nan la ñu koy yombalee. Ci loolu weesoo nag, ñu ne ñu dañu bëgg a def kat ak ñu ne ñoom benn phase test pour fexe fi nga xam fi la ñu nekk di liggéey, ñu fexe ay mbaar yoo xam ne mucc ay defal ñu ko pour di koy liggéey. Loolu nag lu tolloon ci 6 arrêt defaral la noonu lañ ko nee ñu rek phase test la. Yàlla suñ borom kon dogal lii am moo tax ba ñoom loolu ba mënuñ ko continuer. Waaw, Jakarta yi moom, wax dëgg Yàlla, daan koy remercier parce que njëkk nañoo ànd ak moom benn projet boo xam ne nii maa ko piloté ba mu des, muy tolloon ci 150 permis yoo xam dañu ko mayoon, 150 permis yoo xam daf ñu ko mayoon. Mais Yàlla dogal na man bi ñuy livré permis yi fekk ma fi woon, dama demoon France. Ci sama ginnaaw ñi nga xam samay naataangoo muy Ousmane ak Boubacar Ngom yi, ñoom ñoo récupéré woon permis. Wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre Dame Diop bi mu toogee tey, gis nañ ne am na ay jéego yoo xam mi ngi koy def à travers les conducteurs Jakarta, te dañ ko ciy remercier, di ko ci sant.